Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa nabiyina Muhammad ibnu Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin. Amma baxdu, mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen wàccee seen wàccuwaay ku ci nekk bi mu yellool. Bu loolu weesoo, ñu fas yéene rek ci kàttanal Yàlla ak mbaaxam jéem fi indi lenn ci ay bayit ci olofal mu jëm ci ki nga xamante ne si moom mooy jëmm ju tedd ji di Seex Akassa Sàmb. Di ñaan Yàlla defal ñu tawfiix, defal ko tawfiix, defal ko mboolem ñi koy déglu. Di waxit ne lépp lu ci dëng rek ndongo suy jéem la, waaye lu ci jubit ñu sante ko Yàlla. Kon su ko defee rek ñu bàyyi leen ak abyaat yi. Bismillah. Bismillaahi ma door sos fi bayit si wolof, ilaa bi shaxsin karimin saaka Seex Akassa. Bismillaahi ma door sos fi bayit si wolof, ilaa bi shaxsin karimin saaka Seex Akassa. Wallaahi moo dëddu àdduna ak lu àdduna am, ngir xam ne àdduna day jeex faw Yàllaahu. Wallaahi moo dëddu àdduna ak lu àdduna am, ngir xam ne àdduna day jeex faw Yàllaahu. Daa xam ne law kaanati dunya taduum li ahad, la kaana sang ba yonnen des dunya abadan. Daa xam ne law kaanati dunya taduum li ahad, la kaana sang ba yonnen des dunya abadan. Kamis la Seex Akassa bi suhdi yéem na ma man, amul du say wax walakin kon ma sañ taqlil. Kamis la Seex Akassa bi suhdi yéem na ma man, amul du say wax walakin kon ma sañ taqlil. Kuy wax na wax la mu xam, Yàllaay def nit lu ko soob. Wa ma aqulu illa bima alimtu bihi. Foo fekk Seex Akassa ak milieu bu mën a doon, tara dëggoom nga ak dëggoom nga bàyyi xel ba su dee. Foo fekk Seex Akassa ak milieu bu mën a doon, tara dëggoom nga ak dëggoom nga ak bàyyi xel ba su dee. Waajal ba sub dee di xotti yéere denc sana, mu jël deful sarax haasaahu wa suhdu kamaal. Waajal ba sub dee di xotti yéere denc baat, mu jël defub sarax haasaahu wa suhdu kamaal. Lu ëpp tey ji si nun sun xotte mooy événement, korek Tabaski ka màggal gàmmu mbaayu ni mel. Lu ëpp tey ji si nun sun xotti mooy événement, korek Tabaski ka màggal gàmmu mbaayu ni mel. Di waaj di waajal ba sub da doom ba xotti cànga, yal dee ku bakkan bànneex seytaane man manu ko. Kafa dalilan bi haasa sax Seex Akassa, ku weddi bul tayyi laajal mag ñi Seex Akassa. Kafa dalilan bi haasa sax Seex Akassa, ku weddi bul tayyi laajal mag ñi Seex Akassa. Nicma wa fadlan karaman naalahu Akassa, bi himmatin xaasahu juhdan bila kasalin. Nicma wa fadlan karaman naalahu Akassa, bi himmatin xaasahu juhdan bila kasalin. Xat faaxa Seex Akassa maasam ya demb du tey, mbootam xasidati faaxat moo ko jàlle mu wëy. Xat faaxa Seex Akassa maasam ya demb du tey, mbootam xasidati faaxat moo ko jàlle mu wëy. Ànd ak jom ak fulaak fayda ak aqiida bu wér, booleeg yiw ak yaatu déggal waajuram ya fan yi. Doomay njabat nanguk ndey jaay koy suuxat ba mu doon garab gu yaa ker ba meññi doom yu neex abadan.
Doomay njëmbat nanguk ndey jaa koy suuxat ba mu doon garab gu yaa ker gu meññi doom yu neex abadan. Seex Akasa ummuhu daa nangu woon gore lool, ànd ak muñ ak moytu, moo tax Yàlla fay na ko tey. Génnal ba réew tugal, foo dem laajte kuy Akasa, isman wa fi'lan ataan siiw na foofa fay. Génnal ba réew tugal, foo dem laajte kuy Akasa, isman wa fi'lan ataan siiw na foofa fay. Wallahi ma ara ahadan mislahu bi qiraati alqasida wa ihsanin bihi amatul. Wallahi ma ara ahadan mislahu bi qiraati alqasida wa ihsanin bihi amatul. Jazaahu llahu bi alfil xayri Seex Akasa, te aar ko, xaar njabootam, aar nu faw, amiin. Jazaahu llahu bi alfil xayri Seex Akasa, te aar ko, aar njabootam, aar nu faw, amiin. Huna la ñuy tàggatoo ak yéen, di ñaan Yàlla buur defal ko wér wérle wal yumnil kasiiri, amiin. Huna la ñuy tàggatoo ak yéen, di ñaan Yàlla buur defal ko wér wérle wal yumnil kasiiri, amiin. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin.